Leen ko ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte.
Rafet sans maquillage. Dama jëkk xoolal sans maquillage. Ma ne ko eh yo yee laa yëngalu ah.
Naan yaa ko njëkk a challenge, nee na yaa ko njëkk a challenge, loolu moo may rey. Adamo jigéenu xaw ma kan.
Voilà, wuyu ma loolu de, soirée boo xam ne la Sidi Diop moo ñëwoon Torino. Sidi Diop xamu ko, mu dem ànd ak Adamo ne ko sarax ma, ne ko dama sarax mu way ma. Sidi Diop ne ko kii kan la? Mu dem ci soirée ba sol ay kawas ay ak ay dàllu ram jeez ak ay verre noir fumé. Adamo ne ko Sidi Diop way ko, Sidi Diop way ko, mu may ko 40 euros ñibbisi. Mu xëy dagg yëf ya, forcé ñu ko ñun ñëpp ne nañ ko challenge. Man mii rek dama ko partagé 17 yoon ak saraxu naan léegi nit ñi nañu cotiser, ñun ñëpp ñu cotiser. Ah, Weuz joxe 50 euros, Tooro joxe 100 euros, Alex Thiam joxe 100 euros. Ñun daal dajale nañ ba mat 800 euros. Ñu ne daal challenge bi ku ko gañe, ah, di nga am 500 euros. Xaw ma, xam nga man damaa bëgg xaalis. Ah, man it ma siif, waaw, ma siif ca challenge ba Maam Zel siif. Ñun ñeent la, quatre personnes na ko challenge, man, Maam Zel ak xaw ma kan, ñun ñeent. Te moom moo ñu ko forcé. Te bañ paree ba tey ki gañe kenn xamu ko. Te 800 euros yi ba tey kenn gisul xaalis ba, kenn séddalewu ko. Quatre personnes na ko challenge de, man ak Maam Zel ak kan, quatre personnes la de, moo quatre personnes la de. Te ba tey ñun sax jotuñu. Man mi siif naa ci baaram bay siif ci sama doom yi siif ci, te ba tey ñun ñi amuñu trophée. Xaalis ba téegal na ndeyam, yàgg na booba da ko soxla woon.
Yaa ma njëkk a challenge.
Ah.
Waa jigéenu Adamo, yaa ma njëkk a challenge. Ngay bëgg buzz, dof yi di la topp. Xam naa yëpp sa dof yi moom na bàyyi dof yi.
Lii kenn mësu ko gis. Moom daal xoolal heure bu bëggee yéegal laay fam ci 500 600, man lay wax naan waa mu ngi ñëw di wax ba pare. Ndeysaan kat daa bëgg ma bàyyi ko kat. Nee na man damaa dof, dama koy indil ay client, daa bëgg su waxee loolu dootuma ko bàyyi. Waa heure bu waxee rek ma ñëw may liggéey, ubbi leen seen xel yi, nee na yee man lay utiliser.
Te ba pare xoolal Rox buy waaj a am événement nii dalay cokkaas. Fi mu ne dafa am événement. Day préparer benn événement, buy waaj a am événement dalay cokkaas pour nga defaral ko. Yéegalal ko, fësal ko.
Xam nga man damaa baax, man sama xol dafa rafet. Yaa ngi dégg, man awma ay millions waaye dama am sama joie de vivre. Man bu ma amee sama sombi lekk, bu ma amee sama mbaxal lekk, man sama dund kër zalaay dund. Moom nag la fi yee Alvina ngoogu sama waa ji. Waaw, ma ne ko ci Alvin, mbaa xam nga ne yow yaa gañe, am nga 100 euros. Yónnee ma sa numéro léegi. Bamba Cissé.
Alvin moo njëkk a kii de.
Waa yow Alvin jiga di woo ma benn yoon, yow yëf fi fu mu toll yow la. Alvin, yónnee ma sa numéro, yaa gañe. Bamba Cissé may na la 100 euros. Nañ ko waaw. Alvin suñu waaj, yow fii nga bokk ci ñun tubaarikàlla.
Major Ndiaye yónnee na ma numéro, Major Ndiaye jox na ma numéro.
Waa léegi yéen kon la gérer leen loolu. Jula boole naa la ak Bamba Cissé.
Non, naa la yónnee numéro bi nga yónnee ko Bamba Cissé.
Sa modérateur dafa juum bloqué ma. Kenn mësta juum, man mi maa la bloqué ci dagg-dagg yi ngeen may saaga.
Waa ani Alvin?
Alvin a ngi nii.
Alvin jëfal demande nga yéeg.
Ah, est-ce que mës naa yéeg laay? Xam nga nit ñi tam des fois laay ko noonu. Est-ce que day yéeg laay?
Jure yëpp 900 personnes ñoo koy seetaan.
Ñu koy seetaan de yow. Ndeysaan billaay yow. Moo ma ja damaa xam ne dëkk bi neex fi mu toll, yow yëf yaa ngi neex, ñëwal nga challenge te nga bàyyi sa reyante bii. Billaay ngay xulleeku sa bët yi di sotti rek, ndeysaan sa gémmiñ gi di fuur muy weng ngay wax rek. Lii tamit nag kay nga féexal sa xol, indi sa joie de vivre. Ah, ñëwal nga challenge ci son bii, féexal sa xol, fecc ba dagg. Léegi dafa gaaw de te yaa ngi jëm mag. Yee Alvin a ngi noonu, sama waaji Alvin.
Waaw, mais Rox, ñun yow la ñu bëgg de ñun.
Ay waay, kan moo woo Alvin? Waaw, barki sëñ Touba Mbacke, yow yaa ma njëkk a gëm yow de. Lii lépp tey bu amee yow mii la, yow yaa ma njëkk a challenge.
Non, yow yaa baax rek, barki Seydina Mohamed, di féexal xol yi, di stress.
Te xam nga loolu nitu àjjana dëgg moom moo ko mën, wax dëgg fa Yàlla.
Ndeysaan.
Ñun amuñu sa fay, man damay xëy suba ba ngoon di topp sa TikTok, barki Seydina Mohamed.
Ay waay, yow da ngaa baax Alvin. Waaw waaw. Abdou Mazor Ndiaye. Alaaji Abdou Mazor Ndiaye sama waa ji.
Waaw, sama waa groupe, sama waa Team Rox.
Sama waa
Waa Alvin borom bi si loo ne sama waa ji.
Waa mais Major Namm naa la.
sama ménagère.
Jula. Barki Yàlla ci loolu la nekk.
Major, mbaa xam nga ne Mbaa xam nga ne Alvin moom moo njëkk a siif ki yëf yi.
Moo ko njëkk a siif, moo ko njëkk a siif.
Waa ba pare nag Alvin Sang waa sang bi tam nag dañ koy boole sang bi nag mu invité ko mu wax ñu ay projet am tubaarikàlla.
Moo dëgg de jigo di wuyu de.
Incha Allah, incha Allah.
Léegi daal challenge bi yow yaa ko gagné, am na ko tudd Bamba Cissé ku tegoon 100 euros. Waa man it dinaa am lu ma buru jaale ci suuf.
D'accord, yónnee naa la sama numéro si sa.
Waaw, mu ngi noonu. Léegi Bamba Cissé, bu ngeen ko mënee partager live bi rek ngeen wax ko.
D'accord.
Waaw, yal na la Yàlla lafal cat, Yàlla sàmm la, nit ku baax nga. Ba pare nag nga mën a way nag Alvin, nga mën a interpréter, mën a way.
Ak a mën.
C'est gentil.
Ak a mën.
Alvin daanaan la.
Yow
Voix bi moo garaaw.
Il faut ma siifal la dara après.
Waaw, siifal siifal.
Non, il faut ma am lu ma dugal studio pour yow spécial.
Laay lay la laa.
Dégg nga.
Ah, pour man mii toog.
Barke Serigne Touba.
Eh waaw.
Loolu ci live bi fii laa ko waxee, il faut ma siifal la lu doy waar.
Kon yëg ngeen loolu, dagg leen li ngeen téye ko, Alvin day dugg studio. Waaw.
Lii la kii Tikkuleer ba doon wax naan.
Waaw. Waaw.
Piyo piyaaya.
Du Mazor.
Da doon jaay xam.
Mazor yow.
Waaye su ko defee
Ah waay boobu doon.
Waaw, kontaan nañ ci, après naa la contacter Alvin.
Y a pas de souci, ñoo fa. Allez,
Merci beaucoup.
Merci. Ok Alvin.
Laa yow man kooku laa namm. Sama doom jooju laa namm Soko. Waaye yow Soko anamu?
Soko tey live woon na de.
Non.
Soko fan yii nii
dafa compte yi am na beneen compte, am na compte yu bees, compte bi dafa tëb ba 1 million bi.
Pourtant de am na ku ko war a mën a dindi, waaye Soko bëggut a joxe mot de passe bi, te boo joxewul sa mot de passe kenn du ko dindi.
Waaw.
Il faut mu joxe mot de passe ñu dindi ko, su paree mën na koo changer, kooku mën na cee bañ a amati accès.
Réew mi daa toj nga bàyyi noonu.
Mais Ah, dina ñëw.
dina ñëw. Ay tamit dañ koy bannir rek, après jékki-jékki dina ñëw.
Ah, Soko kon da koo def. Ndeysaan, kooku sama taaw bu góor la.
Sax def ko génnee rek waaye def na.
Ros Xam lu neex.
Ah, Ouzin.
Ros xam lu neex yaa xale yi ak Mia gisee ci challenge bi, xëy naa ko Mia baala rox xale ko jàpp.
Waa dëgg la, waaye ah moo yow man may yow bàyyi ma, man damay ruube rek, dara safuma. Mia bu ma bloqué mu débloqué ma, lu may wàññi man de page Mia du ma fa dugg sax, damay neexal waxtaan rek.
Ba xam ne moom moo lay suivre, ndax moom ni muy feccee fecc ni ngay suivre, ni ngay seet, ni ngay feccee noonu la ko feccee moom.
Waaw, yow doo ma bàyyi ma, man damay xumbal rek, man de xoolal yoruma page kenn, billaahi.
Man ngay waxal yow dara saf.
Yàlla damay xumbal rek, damay neexal waxtaan rek, bëgg jàmm ak salaam.
Yow dara safu la, amoo complexe benn xale.
Dëgg la de, barki Serigne Saliou, ku toog laa rek, ku weddi wéttali ko. Ah waaye nag tubaari kàlla nag jéeri ngoone nag nar naa dëbb dëkk bi de le 3 mai.
Waaw, du yomb de.
Le 3 mai de Pikine dina wàcc Mazor Ndiaye. Barki Serigne Saliou.
Dangaa xew nag, sama xarit bi dëkk démb jot naa ko mbox ci yow lu baax, Babacar naa la doom nday Seexu Kiyaata ak Pablo Babacar borom Londres. Borom naa la, borom naa la naa la.
Ah waaw, dëgg la, waa Babacar diaspora.
Babacar sama doom nday ku baax.
Babacar tubaarikàlla defal na ma affiche ba pare, dañuy xaar rek tubaarikàlla buy yóbbu pare rek ñu rëkk ci naalaa bi.
Waaw. Dangaa xew nag, dangaa xew de, barke Serigne Touba.
Waaye yow Demba Thiam, dëgg ndayu ñaaw yi nga dëgg nañu ci commentaire.
Yaa gis loolu, gis nga loolu.
Rox Demba Thiam du nit, Demba Thiam du nit. Ay histoire Demba Thiam nag jar na 14
Demba Thiam réew na ay Demba Thiam. Xoolal bu soko bi allo, ah bu soko bi maa ngi ñëw xool ko.
Xaar ma ñëw xool sama bosu taaw bu góor bi. Kooku man soko dama ko gëj a dégg sax. Yërëm naa ko maaru cardiaque. Ouzin nee na nit ñi di la jay rek ngay jayee ko. Man ba may challenge, yow dangaa challenge. Man ba ngay moom déjà dafa def erreur. Moom fii nii mu génnee dañ naan dafa soxor. Dangaa waroon a bàyyi ba yëf yi passé lépp nga génn, mais heure bi moom boo génnee wax rek dañ naan dangaa soxor. Wax dëgg Yàlla, te man sax nag dama laa talul. Man Yàlla indiw ma ci àdduna pour reyante. Waaw kay, sa reyante goog di nga ci wéer, ndax man amatuma sa jot vraiment, parce que li may dund nii moom dafa formidable. Jàmm dafa neex, jéegi dafa gaaw. Yaa ngi dégg? En tout cas daal tubaarikàlla. Te léegi kilifa yi dañ may seetaan, ñaanalante gi bàyyi naa ko, saaga yi léegi daal mu ngi noonu. Classe laa woote ci gém bi may woo noonu, ci gém bu salte boobu noonu duma ci ñëwaat.
Surtout loolu, kilifa yi dañ lay seetaan.
Nekkatuma foofu, déedéet.
Level up, level up, level bi dafa
Ruq bu tàng, ruq bu tàng boobu ma la teg di nga fa toog ba dagg. Du ma la wuy sax, aw ma sax sa jot billaahi. Babilo sama waa ji, maa ngi lay nuyu. Lu mu gaaw gaaw mu pëtaxlu, ma ne ko ci lu mu gaaw gaaw Ouzin day pëtaxlu.
Niveau yi bokkul ko, niveau yi bokkul.
Maa joom, yow foo toog nee nga kay am nga xaalis, mais moom dox dëgg Yàlla moom même boo amee xaalis tam tu as l'air un peu triste.
Li baaxul ba nga lekk ko. Yóbbu ko waañ, maa ngi xaar ba nga lekk ko la nga jox ko xale yi.
Ah, quand on regarde ton visage, tu as l'air un peu triste, tu n'es pas heureuse. Donc tu as le jee, mais tu n'es pas heureuse. Pourquoi? Man de yoruma dara wax dëgg Yàlla, waaye nag moom ah maa ngi kaf, maa ngi ree, maa ngi mbég bég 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 ci mbégte mi. Waaw, dama lay jox conseil yu tubaarikàlla rek, conseil yu yaay ak doom. Waaw, conseil yu yaay ak doom. Comme tu es l'âge de ma mère, je te donne des conseils. Profitool, cardiaque bi bari na, insuffisant rénal bi bari na. Waa lekkal sa xaalis yaag sa njaboot nga dund loo fekke moo gën sa yëfu dof yi ngay def di wax ba sa gémmiñ gi demee boor nga mel ni ko AVC muy fuur nii mel ni omo. Ma ne ko ci te di yëf yi di fuur mel ni omo ànd ak bët yi di xulleeku di bas. Luy loolu Ouzin, arrêté lii, ah arrêté lii waay, arrêté lii.
Daa sedd day loxo rek ndeysaan. Loxo yi di
Laay yow arrêté lii, demal fee tubaarikàlla Louboutin nga def say luulu di bëggal sa bopp, def ay shopping, def grande dame, di takk say bijoux jamaa yu rafet, di takk say montre. Yaa ngi dégg, comme milliardaire yi, comme ay ñoom soxna moomi kebe moo gën yi ngay def. Waaye boo jógee rek sol sa o Primark yi toog sa gémmiñ gi di fuur nga xulleeku di ñaan Yàlla di wax waxi dof naan Yàlla dina àtte. Man de Yàlla ni may àtteeg yow neex na tubaarikàlla, parce que boobu ba nga may ñaan Yàlla ba tey yokkute rek laa gis. Wax dëgg Yàlla, chaque jour ngay ñaan Yàlla di wax ay wax yu rëy naan di wax naan ay balu bopp, di wax ay balu bopp lay tiire balu.
Man tëkkuwaate bi nag laa mënta muñ man.
Waaw
rek si tëkkuwaate di tëkku nit ñi nii comme ça.
Moom day tëkkuwaate de.
Ba ci yàgg.
Xanaa xamoo ba ñu xuloowee ma ba ñu xuloo, xam nga man xuloo suuf laa ko def. Ma ne ko dinaa téega sa ndey ak sa baaraam yu kuuñ yooyu. Mu ne ma Yàlla nga génn kam ñoo kat sa ndey ak sa ñaari doom yi. Ouzin de ñaan yooyu lay ñaan naan ma Yàlla nga génn rek kam ñoo kat sa ndey ak sa ñaari doom yi. Ma ne ko yaa téega sa ndey ñaan yi noo ko mën a ñaanalee nit kayta bambara. Ñaa alles gut. Ah, lii kenn mësu koo gis, xuloo boo xam ne du mës a jeex, boo demee ba fay rek dekkilaat ko. Non, lii kenn mësu koo gis.
Vraiment, ñaata at ñu ko, ñaata at, plus de 2 ans.
Moo ma jaaxal di. Te damaa defe ni ki muy xuloo xuloo bi da ngay sonn rek amee cardiaque. Man dara safuma te xam naa ne man mënatoo maa wax leen loo xamante ne waxatoo ma ko woon ci toile bi. Ba pare nit ñi ngay waxal, nit ñi ñoo moom seen connexion. Ku mu neex nga seetaan rok su ku mu neex nga seetaan feneen. Man ku ma ba bañ ak ku ma jàpp laaye male, parce que je vis ma vie comme je veux. Mais dafa am yoo xam ne da ngay dem ba da ngay ridicule.
Wallaahi.
Yoo xam ne dangay dem sax ba dangay ridicule. Adamo da ko invité 1500. Ah, damaa xam ne àdduna bi tubaarikàlla, madame Thiam, nga kaf ree, nga nekk ci sa bopp, dunduloo fekke lii TikTok la rek, xamantew ju dans la vraie vie. Ngay tëkkuwaate, sa bët yi di bas, sa gémmiñ gi di fuur, nga AVC muy demee côté. Defal attention de, parce que sa gémmiñ ngaa ngi demee côté de. Xaw ma ndax yëg nga ko wala yëgoo ko. Non, lii kenn mësu koo gis. Non, non, duma attardé wu ci moom di ko may buzz, xaw ma sax jotam. Jubóole ko Rox, Yàlla tere, jamais de la vie. Rek ay dara ay Seex la am. Ah, rek ay dara, félicitation. Seex de moom ku baax a koy jur. Fans club bébé Binta bi kaay, dama lay bloqué.
Kooku moom bloqué rës Rox, kooku dafa bëgg a indi di GP rek.
Du loolu sax, dama saaga ci commentaire. Kaay fii, ma lay bloqué waat fii sax, même chose. Acca, dégage. Man duma bind. Tailleur Brox, maa ngi lay nuyu. Lu tax Adamo invité wu ko ci kontam? Adamo dañoo tëj kontam be ba la 14. Doom baay, maa ngi lay nuyu.
Ay yow, dañ ko tëj.
Waa, la 14 la war. Xaw ma nag lan moo tax ñu tëj ko. Ci suba ba tey maa ngi lay xaar. Noo tey moom mooy loolu. Yow di nga non dina nam ambiance. Ak a gàtt wërsëg. Rox bu New York mu ngi nii. Rox bu New York, maa ngi lay nuyu. Waaye yéen Thiam Babel mi ngeen fiy mentionné nag, Babel Thiam laa wax, lan la waxati? Musuwaaru Rox. Thiam moom lan la waxati? Acteur bi ëmbal actrice bi. Loolu de wóoruma. Ay Seex la am, macha Allah. Ma ne ko Seex de moom bu jigéen ju baax a koy jur, parce que Seex du fu nekk lay juddoo. Ci kum jug ku yor ay Seex rek nit ku baax nga. Ah, Yàlla na leen Yàlla may gudd fan, ñu màgg te barkeel, jëriñ seen ndey ak seen baay. Rox Thiam daa bëgg bés. Fi mu toll nii de ku nekk yaa ngi provoqué, bëgg ma cottal la, waaye jamono ji de cottaluma kenn, wax dëgg Yàlla, ci sama bopp laa nekk.
Rox ne ko vu et ignoré. Nee nañ bal national.
Bëggul ñu invité ko 3 mai bi, le 3 mai, est-ce que bëggul ñu invité waale ko boole ko si marraine yi?
Xam naa loolu la bëgg moom de. Moom de pour ñu invité ko day fay de, ay poosam day dagg. Moom day fay. Ma ne ko moom day fay, moom ay gayndeem la yor, day neexalaate di fay. Yaa ngi ne man de bi mu demee Sénégal kan laa ko gis mu àndal Elenita, influenceur yu ndaw yi.
Keroog mi ngi wax am na benn kiyam bu muy wax ba ciy laalaale Lili. Ma ne ko yow Lili moom ngay wax, keroog yéeg na live Rox di ba mook Rox ñu kaf fooree. Ma ne kii na xamul fu dëkk bi temps bi da ko raw ah.
Xale yi dañoo am jotam. Xale yi de bu leen invité dañuy xoolal, dañuy encaisser xaalisam, ànd ak moom, defal ko benn vidéo, lekk, dem restaurant, buñ paree ne ko acca dégage. Kenn duñ ko waxati moom.
Temps bi daf ko raw.
Xale yi yow amuñu benn temps.
Nuyu naa, nuyu naa.
Yee, princesse Ndiaye.
Nag Rox Jula Rosa Rox, wuyu ma, càmbaabe laay lancé message, damay wàcc.
Caam.
Tubaarikàlla, waaw, keroog bi la TFM tegee.
Waa.
Dafa rëkk vidéo wax ci ay bal.
Waa.
Nee na waa TFM am na lu gën a am importance ñu war a dugal.
Waa.
Léegi nag fi mu ne nii TFM dugal na nag Mariage Fallou bi, xam nga Fallou mbokkam la.
Waa.
Léegi na rëkk ci loolu nag, wala waa TFM moom war nañ dugal ñëpp ba mu des Rox.
Yow dooma, yow xanaa nit balaa ngaa xam nga xam fi nga bàyyi say xuur. Yow kii bàyyi ay xuur ca Mama Africa.
Léegi nag fi mu ne nii Tey na rëkk nag ci loolu nag, na wax ak waa TFM nag.
Fan lay rëkk ci loolu? Yow bàyyi ko bu ñëwee muy sàññaaral kuy naan.
Na rëkk ci vidéo mariage yi ñuy dugal, affaire mariage, di wax ci bébé Binta ak Fallou.
Non, moom du wax ci loolu, du wax ci loolu parce que laa wax man maay déranger, c'est Rox qui dérange.
Mën a wax rek.
Mu ngi noonu caam de.
Ma ne ko keroog lañ ko rëkkal sax, dañ koo doublé tey.
E kaay ma wax la bii paa nag dafa delloo avance de, ndax tubaari kàll ma ne ko armelu mbarakata yee.
Focus dama ko doon yónnee benn message rek, jalu nga ci focus, bàyyi ma wàcc.
Moo jërta focus.
Ba pare Modou Ndiaye nee na soxor musóor moo koy yëngal.
Caam de tubaari kàll.
Fi mu ne nii moom bu amul moo dina am blessé moom. Maa ngi wàcc.
Dégg nga loolu. Ah waaw, moo tax fi mu toll nii rek tubaari kàll ma ne ko caam de fi mu toll nii, ma ne ko ci cimetière mbarakata yi, mbarakata da koo tàgget, moom la ragal, moo tax bii dafa delloo avance. Mbarakata moom ay armelam rek la yor, heure bu xëyee tàgge la dugal la. Caam càppa colaa. Ma ne ko ci mbarakata de ay armelam la yor moom. Ab nee na yow rek lay topp ndeysaan, loolu yow dafa foor. Rox yaa ngi dëbb te dégg nga loolu. Mamadou Ndiaye daa bëgg Rox. Ay yow Mamadou Ndiaye, mais la fille n'est pas prononcée. Gis naa ko de, moo nekk ki muuru noonu toog ci ruq bi. Su Mamadou Ndiaye di insisté ci man muy wax leneen. Gis naa lépp, billaay, je connais tout. Gis naa chaîne bi, gis naa ko de, ki muuru noonu bu ñuy wax nee na moom day jàll ci leneen.
Allo, salaamaaleykum. Man damaa yéeg te yëguma ko sax.
Eh, mama naa Canada, mama naa Canada, da nga yëg te yëgoo. Xaaral ma kii. Yow man Penda Sow, est-ce que fii man modératrice laa fi?
Allo, sama connexion bi doon daw.
Penda Sow, wàcceel mama naa Canada, daa yëg te tayu ko.
Xaaral ma xool nu may wàccee, xaaral.
Ah, sama yaa jaa ngi noonu, tubaarikàlla, tata mami Linguère. Waaw, non, yow moom tubaarikàlla, yow moom ci tim bi nga bokk, yow yaay sunu yaay. Yow moom bëgg may gëm, yow yaa ma njëkk a gëm ak Kals, yéen ñaar yéen a njëkk a nekk sama xarit di jee Kals sama waa ji, sama yaay ji nga xam ne loo wax doo ci dellu, mën mokkal maîtriser. Yàlla na sa jàmm yàlla.
Modératrice nga.
Modératrice laa. Tata mami ngi nii, tata mami.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Surtout sangoone biram jigéen baa ngi nii.
Jigéen tubaarikàlla masàllaa.
Waaw.
Maa ngi gërëm Rox.
Waaw.
Di gërëm tubaarikàlla Mame Ndiaye Savon, di gërëm Wally Seck. Di gërëm Soxna Aydara. Di gërëm waa Tim Rox, di gërëm waa Tim Mame Ndiaye, di gërëm waa Tim ambassade. Di leen wax sama anniversaire bi Rox. Le mercredi invité naa la.
Waaw.
Invité naa leen de.
Waaw, loo xewle, loo xewle sama waa ji?
Sama anniversaire nag ba nga ñëw nag, waaye bi yoon nag ñu yëgal naa la ko nag.
Xam nga datu anniversaire bi ma yéem, parce que sama waa ji nag at mi ñaari yoon nga ciy def, xaw ma ban la ci ba ñetti yoon.
Non, ñaar kese la.
Léegi kañ la bii nii di ñëw?
Mercredi la.
Waa, dinaa ñëw, kañ la?
Waa, suba gi rek lay commencé comme d'habitude.
Xanaa ngoon gi kon da ngay bàyyi à partir de 13 heures laay wàcc.
Ñoom Rumus nee na ñoom may defal, ñoom asitu nee na moom dina ma sàjjil, macha Allah, ndeysaan.
Waa kon waa léegi kon ngoon gi kon xaar ma foofu.
Waaw, maa ngi lay félicité encore ci jet privé bi. Gis naa photo yi, waaye dama ko bëggoon a duggal sax, waaye da nga baal ma, duulal naa la de, parce que envoyé naa ci tonton Ousseyn, ma ne ko demal gaaw ci aéroport bu la gën a jege nga photo wu balaa moo dugal photo yi. Waaw moom.
Numéro bi day doon message ci WhatsApp 804 bi. Yaa comprendre ah waaw.
Comprendre naa kay, xam damay laaj.
Waaw. Waa ana waa tata mami. Tata mami
Man duma fi yàgg, duma fi yàq, Rox rek laay topp ba guddi.
Mami Siifal siifal mama.
Laay loolu yow dafa leer. Waa sama yaay ji nag, lu tax ma namm la?
C'est-à-dire beneen bi bébéru saylan ak mbarakata alias dëgër mus. Non, wuy ma, Léegi dama lay ñaan fi sabilillah, génnal ci sama yaram bi, dimbali ma willaay war soli nga génn ma.
Non, yow sama yaay ji, yow ci kër gi nga bokk, yow bi ngay ñëw fii booba tubaarikàlla kenn newu fi. Yow kenn du yow ci mim réew, yow yaa njëkk a gëm.
Léegi nag bi ma lay doyee mooy damaa génnee collection bu bees tàkk muy ay manteau vax.
Waaw.
Sa manteau ngi nii, xoolal GP bu la neex ma joxal la ko mu ñëw, parce que boobu laa bëgg nga def ci challenge bu toog sànneeku bi, il faut nga def ko ci manteau bi.
Waa léegi luy loolu, waa léegi yaay booy, ñun manteau yi da nga koy indi fii nga live ko, def ko vidéo, nga ñëw ci kër gi ñun ñu jënd normal, luy loolu.
Waaw, mi ngi noonu. Waaye yow sa bos dafa teew yow, ndax yow xam nga maa la bëgg, boole ceeg Baye Cheikh sama xol la, te ko mu bëgg ma bëgg ko.
Dëgg la, sama waa ji Jàllo jéeri borom noma bu loow.
Te mënuma seen mukk te néew ma ana rok su ma ne ko téléphoné ko mu génn sama jëmm ji.
Lii kenn mësu ko, yow lépp yow la, yow moom tubaari, yow kër gi bi nga fii ñëw booba xola dara xewul, challenge amul, wanewuñ ñu fenn.
Yow maa la bëgg, macha Allah, sama doomu ndey, maa ngi lay ziar. Déet, yow maa la bëgg. Loolu dafa naturel ci man.
Ndeysaan.
Xam nga man dama bëgg nit boo xam ne dafa am talent, dafa am don. Te xam nga gis wax yi ñuy xeeb nii don la de, parce que Yàlla mayu ko ñëpp, ne laal leen rek ñëpp jël ko.
Dëgg la, billaay billaay.
Ne laal leen ñëpp déglu la. Non, loolu Yàlla mayu ko ñëpp yow.
Dëgg la. Waaye léegi nag manteau yi nag da nga ñuy jox numéro bi ñu ko war a mën a commandé nag, nga wan ñu. Wan
Léegi yow sa manteau ban jour, yow léegi sa manteau ban jour nga koy sol yow?
Waa léegi kon bàyyil sama manteau ñëw ma rëkk ci sol.
Yow utal GP Allemagne ma jox ko sa manteau mu ñëw indil la ko, maa lay defal manteau ak salapetam bu ne muut.
Dégg nga loolu. Waa
nga teg ko takk sa ceinture nii, sama ñaari sët yi taxaw ci ruq bi di joxe seen ndawtal.
Tey sama yaay ji, waaw waaw.
Tarkal la, numéro M3D moom 77 369 15 15.
Waa léegi da ngay dugal léegi numéro bi nga xam ne fa lañ mën a commandé manteau yi, wala léegi buñ duggee sa page dinañ gis manteau yeeg yooyu?
Buñ duggee sama page fekk ko fa. Léegi nii mi ngi noonu, ma tëmbalal la, mooy M3D bi. Ku ci ñëw sama page di nga ko fekk, collection bu bees tàkk la.
Waa léegi joxeel numéro téléphone bi fii.
77 369 15 15.
Waaw, mu ngi noonu. Tata Mami sunu yaay ji, manteau yu baax yu jongama yi ci réew mi, dem leen ngeen yër, dugg leen page am rek di ngeen jooy ba
Lu daame moom maa koy def ci réew mi.
Waaw waaw. Ba pare nag mu yiw nag tuuru, romb naa la nga rëkk ci mu tuuru ba ci suuf.
Léegi manteau bi nuñ ko war a tuddee moom du barakatam du mbara mbara
Déedéet laay, loolu kay te ñu ko tuddee rek yaa manteau et yaa son grand frère.
Waaw kay, yaa manteau et yaa son grand frère.
Waaw waaw, et yaa son grand frère, dëkk bi yëngu.
Oui, ma son petit frère c'est le trois quarts.
Waaw waaw rek.
Dama koy yóbbul Pape Cheikh suma plateau wam.
Billaahi billaay, ndeysaan, xam naa lépp, xam naa yaa fay ni rek tubaarikàlla sama yaay. Yaay dem Pape Cheikh ci suuf.
Déedéet, xoolal wuy ma.
Ah.
Barke Cheikhu naa Cheikhul Khadim, maa la bëgg te daw ma ci dara.
Dëgg la sama yaay ji, waaw waaw.
Sëriñ Bamba laa ko seedeel de.
Ndeysaan.
Dafa naturel ci man.
Dëgg la.
Mën naa toog di la déglu, c'est-à-dire say terme laa dul doyal. Xam nga man waxkat laa wu noppi léegi.
Dëgg yee, waaw, waaye nag sama yaay ji, yow moom kenn du la dab. Yow loo wax doo ci delluwaat sama yaay ji, macha Allah, yow da ngaa dégg. Non, boobu xeetu dégg.
Mais say xeetu terme, barke Sëriñ Bamba, ku dégg ku jouéwul déggoo mënu koo dégg.
Non, ok. Ich mach jetzt.
Wuyu ma.
Waaw waaw. Ok.
Yow maa la bëgg de, neel sama sët yooyu nañ dund te wér tey joxe ndawtal rek.
Waaw waaw.
Gis naa leen tey bi ñuy ndawtal, damaa ree bay yuux.
Waa yow ñoom laa wax, noonu la ñuy def, noonu la ñuy def, dañuy ndawtal normal.
Ñooy ruubekat yu mag yi
ñii de tataamam dañoo raxaaj.
Non, temps yi moom dañoo dégg.
Waaw waaw waaw, ñoom moom laa wax, moom la ñuy def. Waa temps yi dem ñoom Temps yi de.
Mais kontaan naa Team Rox. Team Rox aussi kontaan naa ci ñoom vraiment, ay nit ñu sincère lañ, ay nit ñu baax. Yàlla na seen jàmm yàgg.
Léegi nag damaa bëgg nag, waaw, mu ngi noonu, ngeen dem ci page Tata Mami, ngeen xool manteau yi muy jaay, numéro baa ngi noonu, dugal nañ ko, bu ngeen ko woowee rek ngeen commandé, waaw waaw.
Léegi nag yow lenn rek laa soxla mooy sa longueur. Bu dee kii bi moom mën naa la ñëwal, longueur bi rek laa soxla, après yónnee ma ko suuf rek, yow léegi nga jot sa manteau.
Waaw, amul benn problème sama yaay ji.
Oui, ma nekkal ci jàmm, nekkal ci jàmm.
Waaw waaw, merci beaucoup maman, kontaan naa trop. Waaw, merci. Kookoy Tata Mami Linguère.
Salaam salaam.
Baarikàlla.
Waa léegi may leen ma damay Ma eggale, damay dem.
Waa kii du Rox sama rakk ji.
Waaw waaw waaw.
Waa Poupette ñëwal.
Diallo. Waa Poupette ñëwal.
Waa déggal lool. Poupette ñëwal ma may la, ñëwal ma may la, ñëwal.
Yow yaa jóg nga ma ne moo tax nga baax, waaye rek su ma jigee ci loolu.
Ba baal sama kii yi ngay nangu.
Baal sama géeri ngay nangu ah. Nga ni ci
laa bëgg a waxal.
Waa dëgg la.
Li nga def sama nijaay métti na ma, tonton Ouzin. Ndax moo fi njëkk a jël, tabaarikàlla macha Allah, woo la faale woo ko. Te mosulaa woo nga ne di ko kelem sa métti na ma trop nag. Waaw, ma ne nag naa ko wax, maa ngi dem.
Waay yow, xanaa xamoo Mia man mii la bëgg yow. Mia man rek lay topp. Mia gis te man mii la bëgg.
Waaw, tout à l'heure.
Man la bëgg. Waaw, loolu dëgg la.
Salaam salaam, waa kii du Rox sama rakk ji.
Waaye yow kii du Anna Diallo sama waa ji borom si presse. Waaw.
Borom IPRES maa ngi nii tey si suba de TFM ba mu lay rëkk maa ngi toog sama diggu bureau.
Man nag loolu man dama koo gisut, man tuuti rek kii laa gis mu dugal.
Dama cee jooy ba wadd.
Billaay yow nit ñi jooy nañ ba dagg, lii kenn mësu koo gis.
Dama cee jooy, man dama cee jooy ba wadd, ñu forma yëkkati ma, ma jógaat toog.
Lii kenn mësu koo gis.
Yaa xew nag sama rakk ji.
Dégg nga lii.
Oh, kontaan naa Rox.
Billaay yow man maa la gën a kontaan.
Bul topp bul tontu benn non-sens. Xoolal, doxalal rek ci kanam. Yaa ñuy wettali. Ñun tax na feebar suñu stressé suñu yàqamte ñu bu ñuy liggéey sax ñu ngi jël suñu ay AirPods teg suñu nopp di déglu. Kon donc da nga xew nag, boo xewee nag da ngay doon kilifa te doon autorité. Kon nekk fi tokk tontu, nekk fi di tontu ay ñu tekkiwul dara. Ñun Youssou Ndour la ñuy topp, topp ñu Ouzin Keita. Te Youssou mooy yow yaay moom. Youssou mooy yow yaay moom bala trois. Man jënd naa yére bi ma war a sol sànq laa ko demoon jënd ji pour baal bi Pikine.
Yow laa yow Pikine fi mu toll nii xale yaa ngi ñaw lu xale yi fi mu toll nii tubaari kàlla kenn
Délégation bu ne muut laay def. Délégation bu ne muut laay def. Man dama bokkoon ca fan club bu Youssou Ndour ba ca université.
Délégation yaa ngi
Ñun ñooy promotion 2004 2007.
Dégg nga loolu.
Waay foofu de foo sànni mbàkk mu tag fi mu ne nii maa ngi ut kuma fu may fanaan te bés bi jotagul.
Ah, xale yaa ngi koy pare de.
Yow jàmm rek ngay am. Yow bañ a pare. Ku ko parewul yaa ngi ci erreur. Dama ne naa yéeg rek nuyu la sama rakk ji.
Kontaan naa de Anna Diallo.
Sànq dugg naa fii xale yi, xoola xale yi ñoom Penda teral ma ñoom julaa munoon naa ñëw rek di demandé duñ ma yéegal. Mais xàmmee nañ ma ci Rox ma ñëw ñu jox ma cër. Luy loolu? Luy loolu tamit?
Loolu yow.
Waa déggal loolu.
Waaw Maria maa ngi
D'accord, je vous laisse.
Waa Anna kontaan na.
Waa d'accord, merci à vous.
Merci Anna. Maria maa ngi noonu tubaarikàll surtout maam njere bi seetkat bu mag bi ci digg réew mi borom Rufisque. Loo seetul ci réew mi baaxul. Ku wen barbe ngi noonu sama doom ji. Waaw. Ah dëgg la gars yi nag namoon naa leen tey. Tey moom damaa off TikTok bi. Ba ma gisee Penda Tall damaa kontaan may la ngaamu nii rek normal. Waaw. Ma ne ko ci acca mu ngi noonu waru atem waa rocci jam. Ma ne ko ci acca mu ngi noonu. Khadija Sima topp kaa ci may kër yi Maam Ndiaye Savon kese. Madame Diop ñu ngi lay nuyu. Ma ne ko madame Diop ñu ngi lay nuyu. Non dëgg la nit ñi moom awma seen fay. Challenge bi de fi mu toll nii man damaa jóob xamatuma sax kan laay remercier. Challenge bi mujj gi dafa jéggi dayu man lii kenn mësu koo gis. Léegi dafa romb Sénégal intercontinental la. Ku ne laa ci gis ay naaru marocain wak ay américain lii kenn mësu koo gis. Ah yàlla baax na nag xale yu élèves ba pare xale yi di ma mentionné naan Rox sort dans mon tête. Luy loolu lan mooy loolu noonu yow ci olof? Rox sort dans ma corps. Ça veut dire quoi? Tekkil leen ma ko dama koy gis rek te xaw ma lu muy tekki. Maanaam xale yi ni may mentionné Rox sort dans ma ventre. Ça veut dire quoi? Tekkil leen ma ko ci olof. Waa dégg ah luy loolu?
Ak seen bopp yi.
Waaw man damay gis rek billaay.
Nee bu ñuy nelaw sax yow la ñuy xalaat ak bu ñuy lekk.
Waa dëgg la non lii nii kenn mësu koo gis. Kii lu mu wax le soir les soirs de Rox et Mohamed jar na lu nekk. Laay sama laay ak sang bi de daa mel ni laaw nit ñi de non stress a ngi noonu de sama waa ji. Tey de la xëy bind ma message ne ma bis booy ñëw France. Ne ma
Doon julli.
Ne ma sa hôtel ak non lii kenn mësu koo gis. Non stress sama waa ji.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Nee na ma bis booy ñëw France sa hôtel man mii man maa ko gérer, naan ma 5 minutes Disney.
Maa ngi leen di ziar yéen ñëpp.
Meilleur alalu Besek, maa ngi lay nuyu.
Ay Rox, man maa la bëgg, maa ngi lay suivre fii nii ba Brésil, wóor na Yàlla.
Ndeysaan, Brésil yow.
Billaahi, barke Seydina Muhammad, dama laa bëgg ngir jëmmi Seydina Muhammad kese.
Ndeysaan, maa la raw chéri ko bëgg.
Su may toog nii Damay jël sa live bi jàpp ko di ko seetaan bu mu jeex, dara duma ci rëcc. Billaahi wallaahi tallaahi. Du ma yàgg ci ligne bi nag, dama lay ñaanal Yàlla gudd fan, wér ak wér la ci daraje Seydina Muhammad.
Waaw waaw.
Yaa xam ne nga bëgg sa njaboot, Yàlla na ko Yàlla defal. Maa ngi lay jaajëfal bu baax. Heure boo taalee sa panel nag de kontaan, de am contentement ci waa Brésil ñi dégg, parce que ñun dañ lay bëgg bu baax a baax.
Ndeysaan, yow cantaakoon nga, yow sama mbokk cantaakoon nga. Waaw waaw, yow alal Maam Bambi nga, moo tax kontaan naa chéri.
Merci beaucoup. Bye bye, merci.
Laay, lii kenn mësu koo gis. Ma ne ko ci fans la, ma ne ko lii kenn mësu koo gis, fans la.
Rox nag danga international nag.
Waaw waaw, waaye Waaye léegi nag non stress mi ne ma léegi heure booy ñëw Paris sa hôtel rëkk hôtel bu ne mut 5 minutes ak Disneyland, piscine ak lépp ci biir.
international nga. Ay waay, moom dafa baax yow.
Bamba yow ki kenn day moom ci mim réew la ba pare neex.
No stress dafa baax.
Su ma Yàlla bëggee na ma bàyyeeg yow tey fajar njëkkate no stress bind na ma bu yàgg di ma laaj sama numéro, man musuma koo gis sax, tey laa koy dégg. Waa barki démb boo njaay la ma rëkkal GP bi jox baabi loo xaalis bu bari, ne ko man maay fay rok ci GP bi. Dégguma.
Tata Rox, bëgg naa la.
Non, lii kenn mësu koo gis, lii kenn mësu koo gis. Tubaarikàlla, du ma milliardaire de. Waa maafe mii laa nam, waa maafe foo nekk?
Maafe man mii sax dama koo gëj a gis.
Du ma milliardaire de, tubaarikàlla, maa ngi nii dukure laa de, waaye dukure bi de ñu ngi koy teralee nu ne barki lii kenn mësu koo gis.
Salaam salaam, Rox la lay wax, Rox namm naa la.
Laurier maafe côtelette.
Pourtant maa ngi fi de, damay nekk su c'est que temps yi mooy loolu quoi, TikTok bi dafa jaxasoo, dootuma bëgg, dootuma bëgg, dootuma bëgg dara.
Billaay.
Kenn mon amoureuse, nuyu naa la.
Non amoureuse maafe, namm naa la.
Maa ngi nii rek. Alors Roxa, noo def? Naka journée bi tey? Tey gisuñu la de.
Moo tax fan yi ma off di jamono ji de, tubaarikàlla, gaynde yi génn nañ, phacochère yi génn nañ.
Billaay.
Tubaarikàlla, ñëpp a génn.
Billaay.
Phacochère yi génn nañ, gaynde yi génn nañ, Dragon yi génn nañ.
wax ba ABC.
Jamono ji yëngatu rek mooy récupération de l'heure. Je sais.
Bàyyi la ñu wax, ku wax yaa xam.
Yàlla baax na.
Dañuy wax.
Ajaratu ma ci gay Jóob sama waa ji, waaw waaw.
Bàyyi leen foofu ñuy wax rek, ndeysaan, dama leen a yaram sax.
Billaay yow, lii kenn mësu koo gis.
Am na si kenn koo xam ne daa wax ba AVC, ndeysaan.
Ah waaw waaw, yow billaay.
Waaye am na benn xale bu ko récupéré, defal ko rétro, vidéo rétro bu nice sax dama.
Ah, maa ko gis, ah saaga ba, ah maa ko mooy biir saaga ba da. Man nag vidéo boobu gisaguma mu viral te dafa war a viral de. Vidéo boobu gisaguma ko de, ma ne ko ci tubaari kàlla tey la Waalo ay waaye réew la woon. Ma ne ko ci tey la Waalo ay waaye réew la woon de.
Dëgg la de.
Moom mos moom mos bu toogee di wax naan ay saaga ndey, moom mi nga xam ne doon xëy di dëgg ay ndey suba ba ngoon, man ci moom laa ko jàngee noox ni fetti.
Ko dëgg la de.
Eh, yu ñaaw sax. Am na benn page tamit boo xam ne, am na benn page boo xam ne kaa yu yàgg yëpp fa la nekk, mais moom boo gisee ay vidéo man damay ree ba dee.
Sénégalais yëpp.
Ma ne ko ndeysaan mooy xëy nii tey def tentam toog di ñu naan di ñu waar. Noppul fële day wuñ la dara dama tëddi.
Barke sëñ Touba Mbacke, léegi nee na man kalaas say jaay nii, billaay naan oh kii ko ci fecc ci saaga te ndeysaan noonu nag la ñàkkee xorom, ndeysaan neexul laay, neexul saful bëgg na neex Moo neexul, man mii maa neex.
Foo yow.
Te man ba may Waaw, te man ba may neex te neex bu njëkk galaa neex, ba may neex booba dévaluation amagul.
Ah, loolu moom Yàlla da koo def.
Ba may neex ma ne ko man sama neex dama koo judduwaale. Waaw waaw, c'est pas qui peut, c'est qui veut. Neex na ba sonn, defoon na fi benn challenge naan allo non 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 xaw ma lan, nee na da koy challenge. Loolu kenn mësu koo gis. Takk ay veeru pare-brise, nee na day challenge kat naan ah non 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 non, xale yi kenn challenge wu ko ndey.
Def na costume may ma paas mel ni Papa Wemba calamu na naan mbote naa yo mama nangay ezana dérange xale yi kenn challenge wu ko lii kenn mësu koo gis. Tubaari kàlla yaa ngi dégg Ouzin def collant ma ne ko ci Ouzin def collant naan xolal def collant comme Kenya yi ni ñuy solo naan akuna matata xale yi kenn challenge wu ko loolu kenn mësu koo gis. Ouzin def na grand boubou musóoru naan bandiraabe salbe nii maa ko foofu xale yi ba tey nee nañ bëgguñu. Ouzin def na vax grand boubou naan awu jam ama xoo anku baare saraxu lay ne ko non lii kenn mësu koo gis. Maye na xaalis maye na gaynde maye dragon fa ko seer lu ne xale yi ne ko non non ba tey lii kenn mësu koo gis. Dem na nag ndeysaan ba fi mu toll nekk na sax Rox Bambay di jël ay pararu Rox naan ay njéem man xam nga ne njéema dof ku ko dégg ci man nga ko déggee ndax njéeme dof boo dëkkul Pikine mënoo koo xam ay njéeme dof.
Rox.
Ah ay Baxdaad et Soo waa.
Rox. Rox.
Waa chérie.
Rox, ça va, yaa ngi si jàmm?
Ça va bien, maa ngi fi.
Rox, ba baal ko, baal ko.
Ay yow man damay kaf kaf nii rek dama koy ñurumtoo nii rek.
Xam nga moom kaful, moom kaful, moom dafay wax ay balu fetal te ba léegi ñun ñu ngi xaar geerum avion bi. Xam nga dafa wax daf la bëgg a ngeen xeex ci avion bi ba léegi. Baal ko moom yow.
Xaar ah Yow ki kii nii kan la Faatu la yow Faatu duul waay yow lakkale nga Faatu la ma ceebal sa ndey man Faatu jaaxal na Ma xaw ma looy changé Yaa.
Rox. Voilà, Rox, yaa ma dégg. Keroog barki Dembaati Jaay, barki Dembaati Jaay la papa naa doo sol mu bëgg maa jaxase ak yow mu ne déedéet du fa am.
Waaw.
Man duma gis gaynde Xoolal ma ne man duma gis gaynde bu tëdd bu lekk ba suur ma ne damay dugg ci moom ah Rox te man ak yow ñoo bokk Pikine bi.
Non non du ma sa am ci àdduna. Non yow man sama waay man ak yow dañoo yàgg.
Waaw. Te man ak yow ñoo bokk Pikine bi, Pikine bi ñoo ko bokk, man Pikine laa dëkk Rox. Te xoolal mama naa ma mama naa Ouzin baal ko kooku wérul te moom milliardaire bu am temps la.
Faatu nag wax nga dëgg.
Moom dafa am temps de bàyyi ko xam nga ñu tay sa salade bi lañ jël tay.
Pourtant Yàlla xam na ne ko moom nii rek.
Papa naa Papa naa Youssou Ndour waaye bu Yàlla seytaane dool xeeb dolli dégg nga.
Waa.
Yow daal foo jublu Yàlla na fa yóbbu waaye jublu.
Amin Faatu.
Loolu rek laa laa ñaanal.
Faatu ma ceebal ndeyam waaw waaw.
Waa bu di leen sama ndey.
Kenn du buddi sa ndey yow yaay buddi sa ndey dem kii du nit dara.
Yow Fatou du dem.
Non Fatou réew na nee na buddi leen sama ndey ma ne ko kenn du buddi sa ndey yow yaay buddi sa ndey wàcc Fatou réew na. Yow de kër gi fii de lépp fi am njaago saraxule tukulóor mankaañ instant bi nii bu ñuy ndawtal tukulóor da ngay gis ku ndawtal tukulóor Rose nag njaago bi moom mën naa rey nit ñi. Rose buy saaga ci njaago loolu mën naa rey nit ñi loolu kenn mësu koo gis. Rox Casamance maa ngi lay nuyu.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Non Rox, yow rek laa bëggoon dégg quoi.
Déggal loolu maa ngi nii. Ah Yàlla baax na. Ouzin Zebra Rox fa Rox Bambey fan yi ay saaga la jël nee naa jamono jii de fa ko chéri dinañ génn torte nijaay dinañ génn poisson braisé yi dinañ génn fi mu toll rabu àll yëpp a fi mu toll pàkk aan fi mu toll nii gaynde yëpp rëcc nañ animaux yëpp rëcc nañ. Maaleykum salaam.
Waa yow sama yaay.
Waa. Café Touba.
Yow yow sama yaay bokk tur Roqaya.
Ndeysaan déggal loolu tu es mon fiston.
Abonné naa si yow bu yàgg nag mais delloo woo ma ko.
Ah maa ngi nii di la delloo normal.
Mais maa ngi bëgg ñi si panel bi yëpp.
Delloo bëgge.
Café nuyu nañ la.
Yàlla xam yàlla xam ne dama lay toppa toppa topp mais man dama ma neex quoi.
Yaa ngi ci jàmm. Baguette Rox ah Yàlla baax na billaay ndeysaan dëgg la fii la ëppee frère. Yaa ngi ci
Yàlla xam na ni Yàlla xam na ni say waxtaan ak say débat ak mais fulla gi nga am man laa lay gën a encouragé quoi.
Waaw dëgg la.
Jigéen nga, mais dama lay gën a encouragé. Am nga, gis naa si yow fulla gu ma neex, mooy lu la bëggul dugal doo si dugg.
Dëgg la.
Dama lay gën a encouragé di la gën, ndax yaa ma gën a xam sax fi nga war a teg sa tànk, mais lépp loo xamante ni yaa ngi koy def ak sa xel rek, dama seet sa xel, bu la kenn buux si dara.
Dëgg la.
Yaa ngi ànd ak sa ay nit nag, yéen a ngi nekk si jàmm, mais toujours rek. Boo loo yëgul bu la si buux ba nga dugg si.
Dëgg la.
Nekkal si sa bopp, focus si sa bopp, garder say njaboot. Damay dugg si Popet, damay dugg si keneen ak keneen, mais yow moom. Ay ma neex neex trop trop trop, ndax sa ree yi moom moo may gën a rey man.
Kan a reetaan damaa mën a kokkali.
Daf may dajje man, damay toog gis ngay ree rek, ma ni kii dana ma rey quoi. Moo tax may demandé boobu ba léegi pour dégg la yow rek. War ni la ma dama abonné si yow, ndax heure boo la gisee nga dugg rek, man damay kontaan quoi. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm.
Amin, amin, amin.
Kontaan naa trop si yéege bi ngeen ma yéege ak déggante ak yow, man daf ma neex quoi.
Ñoo far. Merci beaucoup.
Jërëjëf.
Merci waay, kontaan naa café. Merci beaucoup.
Ok.
Merci. Tubaarikàlla, maa ngi nuyu baguette Rox, di nuyu Rox Casamance, di nuyu Rox Bambey, Dakar Suuta Mbaay bu Rox, Yàllax bu Rox ak dërële bu Rox ak gulaale bu Rox. Tubaarikàlla, maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen fii seen yéen ñëpp.
Seen naa fi sànq baguette bu
Baguette bu Rox, waaw, ak njàmpe kanam bu Rox, caatu Rox, ñëpp a ngi fi. Lii kenn mësu koo gis. Ma ne ko ci ak tëyëru Rox tam maa ngi koy seen.
Waa Rox.
Maa ngi nuyu Lele Janj bu Rox, Maam Njare bu Rox ak Ali Këlza. Ah.
Rox, sama benn mag bu nekk Mauritanie.
Waa.
Naar de faaleen may na la benn mëlfa.
E duma ko laal, waaye déggal loolu.
May na la mëlfa.
Ah, Yàlla baax na nag. Maa ngi nuyu tamit Rox Torino, di nuyu Ousin Kayta bu Rox ak Rox bu Kaolack. Yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di gis nii. Damaa may mëlfa kon de, mëlfa bi téema koo ñëw, man damaa mën a mëlfa wu. Xanaa tubaarikàlla rek ma jéem koo def rek. Waaw, ma ñëw ko marimar yi xew léegi rek, gis naa xale yi di def ay robe marimar yu rafet.
Waaw, mi ngi noonu.
Waaw, ay waay, remercier moo nekk nii.
Waaw.
Tey duma patine Rox, tey duma mëq suukar tey.
Waaw.
Tey duma mëq suukar tey, damay courageuse.
Mi ngi ba Mauritanie, mi ngi
Mauritanie dégg naa de ay xeetu mëlfaam coton pur la.
Rox, tey duma mëq suukar Rox, tey moom damay calme rek.
Ndeysaan, ah waaw.
Verte verte baa ngi nii.